Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu seen chaîne bi, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom defal leen ci tawféex. Nasiruddin al Haq, di leen nuyu baax, di leen ziar. Man maa ngi tudd Oustaz Pape Sarr, ñëwoon tey teewee ndaje bi nga xam ne ñoom ànd ak ñooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi ngir di tere li nga xam ne mooy jëm ci wàllum góor jigéen ak yëpp yoo xam ne day yàq jikko. Ñëwoon nañ fi nag tey, xeex bi tàmbaliwul tey, waaye xeex ñu ngi koy xeex ay at ca ginnaaw. Tàmbali woon ci ñoom sëñ Cheikh Mbacke ak sëñ ñoom maam Abdoul Aziz Dabakh, ba ñëw ba ci seen i set tey ñi nga xam ne maam Babacar Mboup jiite ko. Ñu ñëw nag ngir bëgg ñu criminaliser ko ci fi nga xam ne mooy Assemblée nationale. Nga xam ne loolu dafa bokk ci li nga xam ne day yàq diine, di yàq aada. Waxuma la diine rek, waaye lii di ngor wala jom sax daf koo nanguwul, ndax dañoo gis ne bépp xeet boo xam ne loolu mos na fa am rek, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala alag na leen. Ñu gis nag ne réew yu bare bari am na fa, Yàlla di leen alag, waaye fii nag am na fi, waaye Yàlla suñu Borom ba léegi ñamu jaar ak ñooña jaar ak fi ak ñun. Léegi nag ñuy bañ loola yegg si fi, ñu bëgg cee def suñu kéemtulaay kàttan, ndax dañuy wax ne ay du yem ci boppu borom, ndax ñun ñëpp ñoo ci am part de responsabilité. Moo xam oustaz bi la, moo xam sëriñ bi la, moo xam presse bi la, moo xam ñëpp la. Moo tax ñëpp ñoo war a jóg xeex ko, comme niñ ko defee tey, nga xam ne mbooloo lay doon, nga xam ne dañuy dajale seen kàddu, dajale seen doole, bu ko defee ñu mën leen a jàppale ci loolu. Kon daal ñu ngi wax ne daal di ci woo ñëpp daal ñu jàpp ci xeex bi, di ci ñaan Yàlla mu defal ñu ci tawfeex ju kaw suñu njortu. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Mu mel ni kon xeex bi kon commencé wul tey, waaye yemul tey.
Ah déedéet, commencé wul tey ndax yemul tey, ndax boo xoolee ci année 70 yi la tàmbali woon. Ku mel ni sëñ Cheikh Mbacke ak maam Abdoul Aziz Sy ak Cheikh Ibrahim Niass, ñoom yàgg nañ koy xeex ci année 70 yi, waaye bañ boolee ba dajale lañ ca dajale woon dafa naax saayoon na. Léegi nag booba léegi bëggoon nañ koy jàllale ci fan yi ci ginnaaw, waaye ñu signalé ñu ko, ñu ci def suñu kéemtulaay kàttan. Tey nag da di daje bu mag bi nga xam ne ci lañ fas yéene daje, waaye incha Allahu taala du yem tey, danañ ko continuer di ko xeex ji lu ci mel ni yéen waa presse bi nga xam ne yéen ci lañ ko mën a jaarale ba ñëpp yëg ko, ñi ko war a mën a yëg ñëpp yëg ko. Ndax boo xoolee kilifay diine yëpp dem nañ ci ñoom, waxtaan nañ ci ak ñoom ak suñu mbokki jàngu bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp. Te incha Allahu taala tey mooy daje bi nga xam ne moo ko symboliser, waaye incha Allahu taala day continuer ba keroog ñu ko fi jëlee, incha Allahu taala.